ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Bëri nañ ko ci fulla, bëri ko ci fayda. Balla Gaye def ci mëninam. Waaw, Balla Gaye wax dëgg Yàlla noo bett na moom. Foofu zéni ci foofu zéni lim caxabal Tapha Tine, loolu moom mënatuma ko gis. Voilà. Ah mais ñaaw Balla sama xarit la de, ñaaw faaw ma seetaan ko. Wax dëgg Yàlla. Non, dafa xeex, bëriwul xeex te dafa xeex bëre daan. Ah, Tapha Tine nag démérité wul. Wax dëgg Yàlla, ci lancé bi mu nekkoon dara yàqalu ko dara. Balla Gaye ba daan, loolu yàqalu ko dara. Ah, dañ nekkaat ci course bi rek. Waaw, moom am na ñeneen ñu mu war a bëreel. Balla Gaye aussi tamit am na ñeneen ñu mu war a bëreel. Waaw, te Balla Gaye lim téye daa neex de. Empereur. Weer bu dee ñu 6 mois ñu jox la 1 million 500.
Maa nga ne Balla Gaye lu mu téye daa neex.
Loolu lim téye dafa neex, empereur ah. Am sponsor.
Bu lamb bu mag amee nga ñëw baax ñu fay.
Lamb bu mag amee, yow bu la neex sax bu jël avance da ngay fayee ko weer chaque weer. Waaye Balla jox may ma sama chance kon boog ñu bëri empereur bi ba.
Yéen ñaar waa combat bi.
Waaw, moom Balla Gaye combat bu neex la. Ah. Fii jël avance bi ñu ampleur ko. Dara du xew.
Ñu lan ko, ñu lan ko.
Ñu ampleur ko.
Mais man empereur ñu bari mbëri mënuñu ko ah.
Ah mais tamit.
Nga am ah la.
Empereur. Waaye man ngay waxal de.
Waaw, léegi fi may jeexee ak yow taqe. Gis naa combat bi mel murum bëri.
Non, taxe moom sama seex la. Vraiment, wax dëgg Yàlla, sama seex la. Li may wax rek, maa ngi moom naan mbiskit ak soow la, ngay xooyal naan wala nga xooyal tuur. Voilà, Yàlla moom moo def loolu sama diggante ak moom. Moo tax ma koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm kenn koo xam ni spécial la, muy Abakara.
Abakara.
Abakara sama xarit, waxuma la Abakara bu mel naa de. Abakara mu ngi nii toog ak Baba, mooy Baba Ngom quoi. Waaw, ak Karbala, waaw, ak Seck, ak Fala Fallou, Alaaji Ñang, 12 ans Jamso, maa ngi leen di sant bu baax. Ay Daaru Sandis ak gars yi sonn nañ ci làmb bi quoi, vraiment sonn nañ ci trop trop. Wallaahi, te lii la liñ ci bëggoon quoi, mu am ci réussir. Waaw, te yaakaar naa ni mu ci amee réussir noonu lañ ci amee réussir. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm jàmm gën Sicap Mbao, Fora, Tëli Maam Jaara, Tëli Karo, Fass Mbao. Waaw, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, bu ma ñëwaatee si làmb, sama frère yi ñoom la de. Mais bu ma gënee ñëwaat Aziz Sy la. Waaw, ma jël na xaalisam ci moyen am, daggal ma billet ma dem Dubaay. Xam nga, def fa ay jours, ñu préparé. Waaw, bu affaire yi manqué fii tamit, xam nga, li ci war a def yëpp moo ñu ko defal, may nañu ceeb, may ñu diw, ñu yëkkati xaalis bëri coono. Waaw, kon nag ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom kàttanal ko, dooleel ko. Di nuyu raxam aussi tamit Baye Alain, waaw, mooy borom Alburax. Ñu koy ñaanal aussi moom it bu baax a baax a baax, di ko wax fu mu jàpp foofu la, na ko borom bi gën a sàmm quoi, kàttanal ko, dooleel ko, làq fu mu làqul kenn, daraje Cheikhul Khadim, waaw.
Di la bëggee waatee bu baax.
Waaw, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax.
Comme da ngaa sonn koy après ci émission bu yaatoo yaatu.
Je suis très bien fatigué.
Tu es?
Je suis très bien fatigué.
Très bien.
Je suis, mu làquma la français bu jub bu jub.
Mais maama, yow yaa sa doomu ndey yi la yem, bëgg ngeen français trop, maama.
Je suis très bien fatigué, loolu kay.
Donc repose-toi bien.
Je me repose bien. Bëri nañ ko ci fulla, bëri ko ci fayda. Balla Gaye defati maninam. Waaw, Balla Gaye wax dëgg Yàlla noo bett na moom. Foofu zéni ci foofu zéni lim caxabal Tapha Tine, loolu moom mënatuma ko gis.
Kon Combat bi seetaan nga ko?
Voilà. Ah mais ñaaw, Balla sama xarit la de, ñaaw faaw ma seetaan ko.
Mais Bëri xeex.
wax dëgg Yàlla. Non, dafa xeex, bëriwul xeex te dafa xeex bëre daan. Ah, Tapha Tine nag démérité wul. Wax dëgg Yàlla, ci lancé bi mu nekkoon dara yàqalu ko dara. Balla Gaye ba daan, loolu yàqalu ko dara. Ah, dañ nekkaat ci course bi rek. Waaw, moom am na ñeneen ñu mu war a bëreel. Balla Gaye aussi tamit am na ñeneen ñu mu war a bëreel. Waaw, te Balla Gaye lim téye daa neex de. Empereur. Weer bu dee ñu 6 mois ñu jox la 1 million 500.
Maama, nga ne Balla Gaye lu mu téye daal.
Loolu lim téye dafa neex, empereur ah. Am sponsor.
Bu lamb bu mag amee nga ñëw baax ñu fay.
Lamb bu mag amee, yow bu la neex sax bu jël avance da ngay fayee ko weer chaque weer. Waaye Balla jox may ma sama chance, kon boog ñu bëri empereur bi ba.
Yéen ñaar waa combat bi.
Waaw, moom Balla Gaye combat bu neex la. Ah, fii jël avance bi ñu ampleur ko. Dara du xew.
Ñu lan ko, ñu lan ko.
Ñu ampleur ko.
Mais man empereur ñu bari mbëri mënuñu ko ah.
Ah mais tamit.
Nga am ala.
Empereur. Waaye man ngay waxal de.
Waaw, léegi fi may jeexee ak yow taqe. Gis naa combat bi mel ni mu bëri.
Non, taxe moom sama seex la. Vraiment, wax dëgg Yàlla, sama seex la. Li may wax rek, maa ngi moom naan mbiskit ak soow la, ngay xooyal naan wala nga xooyal tuur. Voilà, Yàlla moom moo def loolu sama diggante ak moom. Moo tax ma koy sant bu baax, di ko gërëm. Di gërëm kenn koo xam ni spécial la, muy Abakara.
Abakara moom.
Abakara sama xarit, waxuma la Abakara bu mel naa de. Abakara mu ngi nii toog ak Baba, mooy Baba Ngom quoi. Waaw, ak Karbala, waaw, ak Seck, ak Fala Fallou, Alaaji Ñang, 12 ans, Jamso, maa ngi leen di sant bu baax, ay Daaru Sandis ak gars yi sonn nañ ci làmb bi quoi, vraiment sonn nañ ci trop trop. Wallaahi, te li lañ ci bëggoon quoi, mu am ci réussir. Waaw, te yaakaar naa ni mu ci amee réussir noonu lañ ci amee réussir. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm jàmm gën Sicap Mbao, Fora, Tëli Maam Jaara, Tëli Karo, Fass Mbao. Waaw, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg loolu te ànd ak wér. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, bu ma ñëwaatee si làmb, sama frère yi ñoom la de. Mais bu ma gënee ñëwaat Aziz Sy la. Waaw, ma jël na xaalisam ci moyen am, daggal ma billet ma dem Dubaay. Xam nga, def fa ay jours, ñu préparé. Waaw, bu affaire yi manqué fii tamit, xam nga, li ci war a def yëpp moo ñu ko defal, may nañu ceeb, may ñu diw, ñu yëkkati xaalis bëri coono. Waaw, kon nag ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom kàttanal ko, dooleel ko. Di nuyu raxam aussi tamit Baye Alain, waaw, mooy borom Alburax. Ñu koy ñaanal aussi moom it bu baax a baax a baax, di ko wax fu mu jàpp foofu la, na ko borom bi gën a sàmm quoi, kàttanal ko, dooleel ko, làq fu mu làqul kenn, daraje Cheikhul Khadim, waaw.
Di la bëggee waatee bu baax.
Waaw, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax.
Comme da ngaa sonn koy après ci émission bu yaatoo yaatu.
Je suis très bien fatigué.
Tu es?
Je suis très bien fatigué.
Très bien.
Je suis, mu làquma la français bu jub bu jub.
Mais maama, yow yaa sa doomu ndey yi la yem, bëgg ngeen français trop, maama.
Je suis très bien fatigué, loolu kay.
Donc repose-toi bien.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.